Jërëjëf de Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Jaral la ko Maam Seex Ibrahima Fall. Nay bar, nay bar, nay bar, nay bar, nay bar. Góor day te ko suufee waaye nay bar. Baay Faal yaa ngi nii. Ñoo ko gisandoo, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi del soit baax di leen siyaar, di leen xamal ne fii ñu leen teewal tey mooy barab bu mat bee dikk, mooy barab bi nga xam ne mat naa ñëw, muy Xelcom jagal. Lu jag lu ne moo ko jagal, bu dul woon ak Xelcom léppay jagadi. Kon daal ñoo ko gisandoo, Baay Faal yaa ngi fii. Waaw, di siyaar ñëpp nag, kulluhum, bàyyiwoon kenn. Lay ndeysaan Ousseynou, noonu la de Ousseynou. Waaw góor, ñoo ngi lay siyaar. Maa ngi xëy di la laaj ci sax. Bayaram jàmm. Ah, sëñ borom poussière dëgg nga de. De man damaa xawoon nekk fee nag, yëf yi poussière xam naa. Non fee waaw, damaa taxawoon nee nag. Nee laa taxawoon bëgg, man damaa xam bëgg gis leen. Damaa bëgg gis leen ma gisoo ndeysaan ne boo ma gisee foog na ja ab dama doon liggéey, fekk na fee laa taxawoon. Yëf yi doon ma laal rek waaw. Dama ñàkk jom man nii ngay gisee nii wallaay ndeysaan. Ah waaw, yow warati na ci yow de. Maanaam lii moom xam naa jàmbaar jaakoor rek Sëñ Saliou moo ko jar de. Sëñ Saliou rek ko jar de. Te dafa dimbale jaam ñi nag. Wax dëgg Yàlla nag. Sëñ Ousseynou moom ngeen di gis nii, jàmbaar yi Sëñ Saliou ji. Moom ndeysaan fi mu doy da ko waroon a bàyyee dong, waaye gis nga ko. Doo day ndax dong yi ndeysaan. Lii daal wax dëgg Yàlla kawe na njort lool moom. Kon nag na ko jaam ñëpp gisandoo nii rek, àdduna wërngal këpp. Nañ bàyyi xel ne njariñ laa ngi fi daal. Ku bëgg a jariñu ci bu gaaw ba mu benn werante, amul benn sikki sàkk, na nga teew Xelcom. Wala soo ko mënut nga ñoqi lu bëree baree baree bari, jébbal kuy dem mu yóbbaaleel la. Su ko defee rek lépp mojj daal. Tey suñu jàmbaar ji saara daara yi rek, barke Maam Cheikh Fall. Kon nag mi ngi noonu, Xelcom jagal na lépp jag ci barkeb Serigne Saliou. Ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla na sama borom wéral leen. Ñu nekk ci kaso yi, Yàlla na sama borom gindi leen, tëji leen, te it la leen tëjoo ñu bañ caa dellu ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ndonga Baye Cheikh Ndaw, jaamu Serigne Saliou, Maam Cheikh Daara Ndaw, ndaw bigal jaam ci Yàlla, teg si di jaamu Yàlla, fas yéene koo jaamu tey ñaan jàmm. Ndax mooy comme li may faral di wax rek, jàmm mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mooy jëmal ci Yàlla. Yàlla na bokk jaamu ko ne war a jëm ci moom, moom rek la. Ñun daal ku ñuy bëgg ci ku ñuy bëgg rek bëgguñu ngir lii, ku ñuy bañ tam waaw nga bañ ñu ngir lii. Barkeb Cheikh Fall, ñun lii rek lañ gëm, mooy suñu jubluwaay. Kon chanret daare ni noor ala nooré ni ci barkeb Serigne Saliou. Cheikh Amdi Moustapha Ndaw ibnu Baye Cheikh Ndaw, dundal lu yaatu Ndaw kunda ba say may di baawaan, ndax kat lépp yow ci ndimbalug Yàlla ak yonent bi ak suñu ak Cheikh Ibra. Barkeb Baye Cheikh Ndaw sa baay yi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp barkeb Cheikh Fall, njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp. Waaw, ñi nga xam ne jaga di leen, Yàlla sama borom jagal leen ci barkeb Cheikh Ibra. Baye Fallu Ndaw, Yàlla sama borom wéral say cër, boole wéral suñuy cër saa yi rek baatin nag ci barke maam Cheikh Ibra. Kon nag fii la ñuy kalewaat vidéo bi rek, yeneen jotaay incha Allah du ñu taay ak yéen barkeb Cheikh Ibra. Agasa.